Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu dem teewlu ji révélation bi nga xam ne Badara Gadiaga def na ko, le retour de Badara Gadiaga. En tout cas, premier plateau, première attaque. Mais ñu dem teewlu ji, Ousmane Sonko lay waxal. Ñun ñëpp xam nañ nag Badara Gadiaga position bi mu am ci Ousmane Sonko. Nee na nag Sonko daf leen a woo guerre ci li nga xam ne moo di TFM. Dañoo fas yéene jàkkaarloo ak moom ci koo xam ne yow bracelet électronique moom nga takk pour que mën a wax ak askan bi. Su ma juumul, bracelet lañ ko takkal. Voilà, man nag lu leen Ousmane Sonko def, man war naa ko xam quoi. Voilà, ñoom daal pare nañ, maanaam nee nañ hier du ñu ànd ak Ousmane Sonko, aujourd'hui du ñu ànd ak moom, demain itam bëgg ñoo ànd ak moom. Ba tax na jamono ji lu nekk ñoo ngi koy wax di xataraayu. Jàpp na Ousmane Sonko dafa song ak ñoom guerre. Ousmane Sonko jàpp naa ne man talu leen. Voilà, am na lu ko doy sëkk, mooy que réew mi ñu ko dénk mu xool nu mu koy doxalee, xool tamit avancement réew mi. Sama gars yi, like leen vidéo bi maximum, ngeen partagé ko, ngeen def seen avis ci commentaire. Ñu dem teewlu ji révélation bi nga xam ne Badara Gadiaga def na ko. En tout cas démb si li nga xam ne moo di faram-fàccee bi mu doon seq ak Papa Ngagne. Sama gars yi, ñu dem teewlu ji kàddu yooyu, après fin ba ñu continuer def analyse bu am solo. Gars yi, avant loolu, une minute ñu présenté la suñu parfum yu am solo yii nii.
Hello guys, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, dal leen ak jàmm. Tey nag ñoo ngi fii ci place Loy Parfum. Loy Parfum nag, boo leen bëggee xeeñ ay xeetu exceptionnel, da ngeen waaxu ndànk ñëw Harlem. Adresse baa ngi noonu ci suuf, ngeen daal di koy ma dugal ci Google Map bi. Bu ko defee di ngeen mën a agsi fi nga xamante ni moo di Loy Parfum. Bu ko defee dina leen mën a dimbali ci ay parfum yoo xamante ni dana doon lu yow exceptionnel yu doy waar, lu ci mel ni Private Gold ak ay façon wam. Boo leen xoolee lii di Private Gold, am na ay façon yu bokkul. Gisoo bii moo di Amir al Oud, mën ngeen koo am fii ci Loy Parfum. Nekk noonu it yi nga xamante ni moo di ay parfum yu doy doy waar, moo xam yu chambre yi wala yoo xamante ni yu personne, yu nit ki ci boppam, yu góor wala yu jigéen, unisex, yu leen bëgg rek am na fii ci Loy Parfum. Da ngeen wax ndànk, moo ngi fi ci Harlem 116. Bu ko defee da ngeen ko mën na am ci ay njëg yu xéewale yu ama am solo. Xeeñ lu neex da cay bokk, rawatina tàngoor bi nga xamante ni jub si ne sangu ba set, xeeñ lu neex foo romb ñëpp waaru. Ñi koy laaj ñëpp xam leen ne nag direction bi fenn rek la, moo di Loy Parfum fii ci Harlem.
Ousmane Sonko moo bàyyi ba ñu jàpp ma, mu doog a génn ni day xeex ak groupe Futurs Médias. Guddi giñ ma jàppee la doog a génn def conseil national am ni romb naa fa. Am ku ñu convoqué, wax ña fa nekkoon naan nekkuñu, matuñu sax 20. Kon ñu xam ni man lay waxal, ni Amadou Ba yow maa ngi lay gërëm, ni mais dina xeex ak ñun.
Ma ni ko doo ci am ndam. Fii laa ko waxee.
Waaw, comme moom moo Waaw, comme moom moo ni day xeex.
Fii laa ko waxee. Ma ni ko xeex ak groupe Futurs Médias doo ci am ndam.
Politique
Groupe Futurs Médias xeexul ak yow. Mosul a xeex ak yow.
Waaw, politique du sax xeex.
Ok.
Mais comme moom moo ni day xeex, moom moo tudd baatu xeex. Kon xeex bi, Pape, day doog a tàmbali. Xeex bi mu am ci yoo xamante ni c'est personnel, man maa ko moom. Am yoo xamante ni sénégalais yi ñoo ko moom. Am na ci benn boo xamante ni, Pape, yooyu dinaa la ko mën a wax parce que nëbbuwul. Dama toog ci kaso bi, ma liir Nelson Mandela. Mu ni benn métit rek moo amoon ci xolam ci combat bi bi mu koy mënee, mooy bi mu toogee biir kaso, ñu ni ko sa waajur bu jigéen, ñu fekk si ko ni ko génn na àdduna. Mu ñëwaat ba ci cellule am, noppam di retentir li ko yaayam doon wax: "Nelson, bàyyil xeex bi, bàyyil xeex bi te gérer sa famille, gérer sa njaboot." Affaire boobu di ko travailler. Jotul expliquer yaayam ba toll ak moom fenn fi en phase, yaayam gaañu ci ginnaawam. Affaire boobu di ko travailler. Ma xam ni am na benn waxtaan bu profond bu ma war a am sama ak sama waajur, muy mag am 75, 76 ans. Ma xam ni xeex bi jeexagul, mais dafa am waxtaan bu ma war a jeexal ak moom. Loolu c'est profond. Loolu rek tax jaraloon na ma, parce que mère bi boo su ma bëgg mu fekk ma Rëbës. Jaraloon na ma ma génn ñu toogaat waxtaan, parce que dafa am benn waxtaan bu ñu waroon waxtaanaat, bu dee benn pour suñu àddu, pour suñu dund. 76 ans la am te mag la. Bi ñu paree ci waxtaan bi, mënumaa ñëw ci léegi, mais dani ma: "Badara, xeex bi boo ci delluwaatoon kaso suba, ma génn àdduna sa ginnaaw, yàlla na yéex. Jàppal ni man sa waajur bu jigéen bi nga fi dese, je suis fier de toi. Bul séq benn jéego teg ko ci ginnaaw." Kon loolu kese jaroon na ma takk bracelet génn pour régler loolu ak sama yaay, parce que sama mental la pour li ma war a continuer combat bi. Beneen bi mooy, Pape, xam nga boo ko séqeek ay ragal.
Bracelet bi day mujj nekk ndam, du nekk honte. Pape, foo dégg góor ni day xeex ak moroomu góoram, ni takkal leen may loxoom pour ma mën a xeex ak moom, fit amatu fa. Yow yaa woote guerre, yow yaa woote xeex, nga ni takkal leen may loxoom pour ma mën a xeex ak moom, parce que fooy loxoom féexe bu ngàddee fukk daanu. Kon takkal leen may loxoom pour ma mën a xeex ak moom, foo ko dégg góor wax ko amul fit. Man Ousmane Sonko ba mu jaaxalee Macky, Macky da koo barricadé. Ma taxaw fii ni du yoon. Ba ma ko jaaxalee moom dama barricadé. Pourquoi Ousmane Sonko a peur? Pourquoi Ousmane Sonko ragal le débat public? Pourquoi Ousmane Sonko ragal le débat public au Sénégal? Lii moo indi bracelet.
Ba bëgg koo ragalloo ay jege ñaaleem.
Ba bëgg koo ragalloo ñëpp.
Waaw, ba bëgg koo ragalloo ay jege ñaaleem.
Ousmane Sonko est un apprenti dictateur qui se trompe de pays et d'époque. Ousmane Sonko dafa juum ci dëkk bi, dafa juum ci époque bi. Pape, le niveau de la démocratie au Sénégal dépasse Ousmane Sonko.
Lenn li nag bu yàggee dama naan ak mbañeel la quoi, ndax di tooñ koo xam ne defu la dara, yaakaar naa loolu dara gën koo doy waar quoi. Voilà, Badara Gadiaga nag, yaakaar naa sa première sortie moom ñu ngi lay xaar feneen. Mais yow koo xam ne bi ngay dem kaso moom moo tax nga dem kaso, gis nga attaque yi nga ko def, voilà, offense nga def directement. Ku nekk xam na ne li ko yóbbu kaso bokk na si Amadou Ba bi mu jàkkaarloo ak moom, si seen jàkkaarloo boobu noonu bokk na si li ko yóbbu kaso ak yeneen ak yeneen. Moom ana BFEM bi, moom Badara Gadiaga, ana BFEM bi nga xam ne dañu wax ne daf ko falsifié. BFEM boobu nekk si benn bërëb di fa liggéey ay at yoo xam ne ay faux dossier nga yor ci lu mel noonu. Yaakaar naa ci la doon werante ki nga xam ne moo di Amadou Ba, mu yóbbu ko ba ñu yóbbu ko si yoon. Voilà, léegi nag tey nga wëlbatiku tey bëgg a taxaw di xas koo xam ne yow tooñu la, waxu la. Moom dafa njort rek fi mu toll li mu wax nii ne moom la Sonko doon waxal, moom dafa njort rek waaye xamul kan la Sonko doon waxal. Voilà, doomu aadama nag bu la junjee mën nga comprendre. Voilà, mais daal Ousmane Sonko man ban guerre la woo waa TFM, man jaaxal na ma quoi, war naa koo xam. Mais Sonko daf leen tal. Sonko yéen bi ngeen nekk ci moom di wax, moom ma ngay signé ji ay contrat wala itam muy lijjanti naka lay def pour avancer le pays, maanaam naka lay def ba pays bi avancer, mais pas mu nekk di leen tontu wala itam di am seen temps. Déedéet, Sonko dafa am mission bu ñu ko dénk. Ousmane Sonko mi nekkoon ci opposition bi bokkul ak mii nga xam ne jamono ji maanaam moom ngeen gis actuellement. Non, yéen gis même visage, mais c'est pas la même personne. Voilà, Ousmane Sonko mi nekkoon ci opposition nga xam ne lu leen neex wax, ñu nit ñi di ko saaga fii Macky Sall, nga xam ne ku doon bu xatal Ousmane Sonko wala nga koy wax lu ñaaw, maanaam yow la ñuy gën a faral, yow la Macky gën a faral, ndax Ousmane Sonko rek moo ko jaaxaloon. Ousmane Sonko moom jaaxaloon Macky nag, mu fexe ba ne Macky day jóge ci réew mi, Macky jóge fi. Kon yaakaar naa amul kenn ku ma taxaw di ko jima jaay dara wala nga jaay ay nitam dara ba mu saf leen, ndax ginnaaw Yàlla président bi fi toog moom moo ko fi teg. Te loolu nag moom yaakaar naa lu Yàlla dogal la pare kenn mënu ci dara. Sama gars yi, like leen vidéo bi, ngeen wax ma seen avis ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf.